Puune yi ñoo fippu ne dañuy jël li ñu moom, ci muy neex Bamba Diop, ci mu koy naqari, dañ koy jël, parce que nag benn nit mënta monopoliser mbooloo ba nga xamante ni yemul sax Thiès, mais c'est national, mu monopoliser leen ay années. Lu ko neex nag def na ko ci centre bi, waaye loolu lépp dina leer incha Allahu rabbi, ndax danañu bind plainte, yónnee ko OFNAC, ñu auditer, parce que fii état bi dafiy dugal xaalis, Macky Sall dafiy dugal xaalis fii ci centre bi. Ndax bu yàggul dara moom moo ko wax publiquement, mu ne Macky Sall dugal na fi 5 millions fii ci centre bi, Puune yi gisuñu ko. Tabax bi benn Russe buñ naan Mila moo jógee Russie ñëw fekk centre bi délabré, mel na ki ne ko mel naka sudul noonu, mu def collecte ay fonds, ñëw ñu tabax centre bi, moo indi lii ngeen gis, def ci ay millions yu dul jeex. Bi moom Bamba Diop moo taxaw fi ne centre bi financé nañ ci 200 millions de francs CFA. Loolu ba léegi du ay sos, parce que waxam la ba léegi, moom moo ko wax. Te yaakaar naa bu 200 millions duggoon fii, kon nag ni waxatuñ ko. Amoon nañ sax autorisation ministère de l'Éducation nationale jox ñu école, mais dafa dem ba moom Mouhamadou Bamba Diop créé ay problème ba ministère retiré waat licence boobu bi ñu joxoon, muy benn. Licence garderie bi nga xam amoon nañ ko, ñu retiré ko, muy ñaar. Fii amoon na atelier tapisserie, mu jël machine yi jaay ko, kam ko jaay xam naa ko. Fii bi muy door a sosu, matériel infirmerie sax mi ngi fi woon, mais lépp dañ ko jaay. Dafa amoon matériel infirmerie complet ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ya nga xamante xew na fi. Lépp dafa dem ba centre bi mu def ko moomeelu boppam. Li fi nekkoon yépp furaas daldi xëddeen, sàkkal na lépp pexe. Léegi nag duñu ko bàyyee noonu, parce que dafay yomb ba mu ëpp. Bu ñu ko bàyyee mu sedd, keneen bu ñëwee toog, bu ko neexee ne damay def la Bamba defoon, mu jeex, après du mujj fenn. Loolu nag dafa jeex tey. Ba ki ñu njëkkoon a nekk sax sunu président nekk aux États-Unis, bi mu ñibbisee sax, bi mu ñëwee gis ni albinos di souffrir yi di tumranke, te muy magam bokk ak moom ndey ak baay, dafa toog di jooy ne carrément que ni li Bamba Diop def tooñ na ma, tooñ na puune yi. Puune yi màgg nañ, ñoom ñooy taxaw gérer seen bopp, ne ko maanaam seen alal leneen moom. Te ñoom ñëpp ay intellectuels, jàng nañ, ñii ñi ngi licence, ñii ñi ngi master, ñii ñi ngi préparé seen i doctorat. Kon puune yu démb ak yu tey bokkul. Authentique nag, këyitu ANAS mi ngi nii, le récépissé de l'ANAS, l'authentique mi ngi nii. Bamba Diop n'a jamais musta yor deux exemplaires la. Gala Diop moo yoroon benn bi, deuxième bi man maa ko yor, mi ngi nii. De 2001 à nos jours, jalgati bu mës a am, bind nañ ko, jox nañ ko autorité yi ñu ko mës a jox, waaye musuñu am gain de cause, parce que fu ñu jaar wax rek dafay jaar yàqaat, dafay jaaraat wax la nga xamante ni kenn xamul lu muy nuru. Ba fu mu toll nii ñun dootuñu am benn crédibilité ca fa ñu demoon. Loolu nag moo jeex. Lu mu ko jaral nag, ñun jaral nañu ko. Na ko àdduna yëg que ni Mouhamadou Bamba Diop bis ni ki tey nekkatul président albinos yi ci Sénégal, nekkatul benn représentant albinos, boppam la nekkal. Te ku mu ñëw, ku ko jox sa xaalis te joxoo ko li nga xam mooy bureau bees bi, perte nga sa xaalis. Ku ko jox don wala ku ko jox ndimbal, ñàkk nga ko, parce que ci boppam la koy def, du ko def ci albinos, te musu koo def ci albinos yi. Te dama bëgg àdduna yëpp dégg ko, Sénégal dégg ko, le gouvernement, état dégg ko, ñëpp dégg ko, que ni mu monsieur Mouhamadou Bamba Diop qui disait le président national des albinos du Sénégal n'est plus le président national des albinos du Sénégal. Benn albinos joxatu ko confiance, te ku ko jox confiance, jox ko sa alal, lekk nga ko, perte nga ko. Kooku maa ngi koy wax bailleur de fonds yi, maa ngi koy wax ñëpp ñu dégg ko, Sénégal yëpp dégg ko. Te fii lañ ko defee, ci centre Puune yi lañ ko defee, ci Thiès, ANAS la ñu ko defee. Le seul centre ne ko qui existe au Sénégal, c'est le centre de l'ANAS ba nga xamante ni Puune yi ñoo ko centre Puune yi Sénégal ba Sénégal daj, bii mooy centre Puune yi.